Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu. Yàlla dafa baaxoo bu waxee gi yéeféer yi ba ñëpp jàq ci safara, mu wëlbatiku nag di wax ak jullit ñi ba ñëpp kontaan, ndax njàqare rek kenn mënu cee dëkk, waaye mbégte rek tamit dëkk ci wóorut, ndax bu yàggee da ngay naagu, tagu naagu daagu, ku daagu rek ñu raw la. Moo tax feeg yaa ngi dund da nga war a boole ñaari maqaama, baynal xawfi wa raja, boole ragal ak yaakaar. Soo demee nag ba dee ñëw, comme ab jullit nga, yaa ngi doon góorgóorlu ci lu baax, sànnil ragal fële, dese yaakaar ne su may bon bon tey ma dajee ki gën a baax ñëpp, lu may mën a mën a tooñ tey ma dajee ki dàq jéggale ñëpp. Su ko defee nga dese yaakaar googa. Su boobaa nag yonent bi wax na ne Yàlla wax na si hadisul qudsi yu ne man Yàlla maa ngi ci sama njortal jaam bi, na njort lu ko neex. Su ko defee kon nag moo tax boo desee ba dara desul lu dul dee rek, deseel yaakaar. Aaya ji nag Yàlla da ciy bégal ñu baax, ñu jub, ñu ragal Yàlla ñi. Képp koo xam ne jullit nga di ko baax, soo demee bay dee ak boo waree dem bay dekk ci sa bàmmeel ak boo taxawee bis penc yëpp, Yàlla dana délégué ay malaaka yu la fa fekk. Su ko defee bégal la, xamal la ne la li nga bàyyi gannaaw bul ca tiit, man Yàlla teg naa ca loxo. Li ni ci sa kanam bul ca tiit, man Yàlla da nga fekk ma féetewoo la fa. Moo tax nit ku baax ku nekk Yàlla mooy nekk kuutalam ci njabootam. Nit ku baax ku nekk Yàllaay nekk wéttalam ci yoonam. Nit ku baax ku nekk Yàllaay nekk njaatigeem ci fa mu jëm. Moo tax nag ñuy dem bay bëgg a dee am problème mu njaboot gi ñuy bàyyi gannaaw, ñoom la Yàllay wax ak nii. Nee na inna alladina ndaal ña nga xam ne xaaloo wax nañ ne rabbuna borom suñu allahu mooy Yàlla, summa staqaamu topp ñu jub kocc, ñooñu de tatanazzalu dana wàcc alayhim ci ñoom almalaykatu malaaka yërmande yi buñ demee bay dee, ne leen allah taxaafoo bu leen jàq ci li leen féetee kanam, wala taxsanoo bu leen tiit ci li ngeen bàyyi gannaaw ci njaboot, wa absiroo na ngeen bég bil jannati ci aljana, allati aljana ja nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuuaduuna di dëxaleef leen ko. Nahnu ñun Yàlla mi awliyaukum ñoo di way méngoo seen fil xayaat ki dund duniyaa bu jege bi, seen dund dundab àdduna bii li ngeen bàyyi gannaaw lépp ñun Yàlla ñoo koy méngoo te ñoo leen méngoo woon, wa ñoo leen di méngoo tamit fil axira ci àllaaxira ñoo fay nekk seen njaatige. Àllaaxira nag la ma leen fay teralee mooy aljana. Moo tax mu ne walakum aji nekk la ñeexal leen fiyaa ci aljana jooju ma leen di teralee maa lépp loo xam ne tashtahi dana foytu ko anfusukum seen bakkan, lu bakkan bakk ci teraanga ma nga fa. Wala kum aji nekk la ñeexal leen fiyaa ci aljana maa taddauna lépp loo xam ne yéen a ngi koy sàkku, lu ngeen sàkku mu ñëw ci yéen. Def naa ko nag nuzulan muy nganaleeg nganale guñ préparé goo xam ne min xafurin mi ngi bàyyi ko ci jéggalaa kon bi di Yàlla, rahimin kay borom yërmande. Kon ku dem bay génn àdduna di nit ku baax, gëm nga Yàlla, jub nga kocc, benn problème rek mooy sa problème, lu may fekki ak lu may bàyyi. Yàlla ne leen li ngay fekki na ci sa xel dal, teraanga lay doon ak xéewal. Moo tax mu ne allah taxaafu. Xawfu fu ko ara waxee rek mooy njàqare gu daanu ci bakkan gu ñuy séentu mu nekk ci sa kanam. Séentu naa daal bu ñu yeggee ci jamono nangam ak nangam ak nangam. Xusnu nag fu ko ara waxee mooy njàqare gu dal ci bakkan ngir njariñ lu rëy lu ko faat. Yàlla nag ne ñaar yi yëpp maa la ciy féetewoo, maay nekk sa njaatige fi nga jëm, waaye li nga bàyyi ci gannaaw ci njaboot tamit maa ciy teg sama loxo. Moo tax nit ku baax ñaareel boo doon càmbar nit ñu baax ñëpp li ci ëpp seen njaboot gu ndaw gi ñu bàyyi, nga xam ne lañ bëggoon ca ñoom pareegutoon. Ndax ku baax booy dem bay génn àdduna rek da nga ne ah man de ragaluma dee, waaye sama problème amoon naa yéene gunge sama njaboot, ñu toll ci jàng ma jàngal leen, ñu toll ci war a takk soxna ma takkal leen, sampal leen seeni kër comme ni ma ko defee sama doom ñu mag ñi. Loolu laa ko yéene woon ci ma sama doom yu ndaw yi. Yàlla ne leen ne sa xel dal, sa doom yu mag yi yaa ca tegoon loxo, sa doom yu ndaw yi man Yàlla maa ciy teg loxo. Moo tax nag doomu kilifa yu baax yu ci ëpp koo ca seet rek nga càmbar ko, doomam yu ndaw ya kenn yërëmul leen ci wërsëg.
Yàlla teg loxo ci ñoom ba kenn yërëmul leen ci wërsëg. Doom yu ndaw ya timit, doom yu mag yi nga xam ne timit ñoo yàgg ak seen baay, liggéey leen bañ gërëm leen, kenn yërëmul leen ci barke. Mu mel ni kon nag boo boolee ñaar, am nga borom yi wërsëg, ami borom yi barke, bu ñu àndee lépp baax. Moo tax kon nag Yàlla nee na ku dem dee ci njub ànd ak ragal Yàlla, boo demee bay dee, sa njaboot gu ndaw gi ngay bàyyi gannaaw, bu ci tiit, man Yàlla maa ciy teg loxo. Moo tax kon loolu jar naa dal, jar naa dal xel. Istiqaamatu ji mu wax nag lu jafe la. Abubakar bi ñu ko laajee lu istiqaama, mu ne mooy nga bañ a bokkaale Yàlla ci sa jaamu gi ak dara. Ndax nag gëm Yàlla te bokkaale woo jafe na. Wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ñi laaj ko Sayduna Omar ne ko waaw, li nga xame ne mooy maanaam istiqaamatu ji Yàlla wax ne Allah maanaam inna lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, moom mooy lan? Usmaan mu ne mooy nga jub kocc ci sa liggéey, sa jaamu Yàlla gi, def ndigali Yàlla yi, bàyyi tere yi. Ñi laaj ko Sayduna Usmaan, mu ne mooy nga sellal ba bu ca dugal dara, sellalal jëf, ixlaasul amal, ixlaasul ibada. Ñi laaj ko Sayduna Aliyu, mu ne mooy adaaul faraidi, farata yi Yàlla gàcc sa loos wi nga fexe ba joxe yépp, del julli, del woor, del joxe asaka, lu baax lu ne nga nekk ja. Ñoom ñëpp nag li ñu wax yëpp benn la, niñ ko waxee moo xuutee rek. Waaye boo wéetalee Yàlla, sellal nga, foog nga def farata yi, su boobaa tamit da nga mucc ci bokkaale. Kon ñoom li ñu wax yëpp benn la. Cheikh na Tijaani biñ ko laajee istiqaama, mu ne mooy al mu'tadilul minhaaji, yoon wu jub kocc. Ci jamonoom dafa am ko mos a ñëw ne ko ñaanal ma istiqaama, damaa bëgg nga ñaanal ma jub kocc. Cheikh na Tijaani ne ko yaa ngee ñaan loo xam ne ci jamono ji moo gën a jafe yéeg ci asamaan te amoo eseel. Yéeg ci asamaan te am eseel sax dafa jafe di, waxuma la na nga bëgg yéeg ci asamaan te amuloo eseel. Kon jub jafe na, mais kocc moo jafe. Moo tax yonent bi daana wax ne shayyabatni huudun wa axawaatuha, suratu Huud ak mbokkam ya béjaaw loo na ma ba muy génn àdduna. Buñ kontee karaw yi nekk ci béjaaw ci moom mat ay 20 yooyu lay toll. Ñu ne ko nag lu tax? Mu ne aaya ji ma ne fastaqim kama umirta wa man taaba maaka. Yow yonent bi jubal kocc, bu ca yem, képp koo xam ne tuub na ànd ak yow ci lislaam bi, jënd carte de membre, wax ko mu jub kocc. Kon moom jub ak koccam nga jëfewut ko, waaye nag ñu nekk ca gannaawam. Kon loolu laa toog di ko xelaat, di ko xelaat ba béjaaw yéex, maanaam teel maa gane si. Kon jub kocc maanaam jafe na. Ala kulli haal nag, ku dem ba dee ci jub kocc rek, soo demee bay génn àdduna, malaaka yàlla doon garde mooy raqib ak atiid, dañuy def, dañ dem ci Yàlla diisu ko ne ko ah, sa waa jëng ñu joxoon ñu koy garde de ku baax la, fanam jege na, yaa ñu ko gën a xam, yaa ñu ko xamal sax, dañoo bëgg a dem ci moom ñu félicité ko. Ñoom ñaar ñi ñëw ne ko ñu ngi lay félicité, yaa baax, yaa jub, sa jëf yu bon yi soppeekutoon xet, amoo jëf ju bon daanaka ju am xet goo xam ne dafa ñuy lor, ndax jëf ju bon day lor malaaka. Amoo jëf ju bon joo xam ne sax xaw nañoo teree ñàkk mën a yéeg. Ña ngi lay xamal ne sa borom gërëm na la, ku baax nga, lim doon santaane yaa ngi ci, lim doon tere yaa ngi cay bàyyi la nga man. Sa borom nag nee na sa njaboot gi nga bàyyi gannaaw bu ci jàq, moom teg na ca loxo. Fi nga war a jëm tamit mu ne bul ca tiit, moom dana la gàttandu foofu rek. Yàlla nag day malaaka yi dañuy randu rek, su ko defee mi'raaj ñëw. Moom la yonent ba muy defi mi'raaj moom la yëgoon, lu rafet la. Ñu indil ko ko mu koy xool, ñiy nocci rooxu ga par nànk, mu koy xool di ca bànneexu, ba bu ñuy nocci rooxu ga sax du ko yëg. Moo tax nga gis sax jullit ñi buñ deexee rek seen bët yi day buqeeku, ndax xool loola mooy tax. Ndax boo ñëwee rek nga ñëw sëlëm ko wax bisimillahi. Buy nag koo xam ne ni dafa texee di, ñaari malaaka ya ko doon garde dañuy wax Yàlla ne ko sa waa ji de diiram bi jege na, may ñu ñu dem xasi ko, yedd ko, xam ne lim doon sànq dundam gi ci àdduna bi jaru ko. Ñëw ne ko yaa bon, yaa yées, sa jëf yu bon yi nga doon def xet la woon gu bon goo xam ne mi ngi doon lor, dem na sax ba xaw ñoo ñàkk mën a yéegal ci kaw. Waaye ñu ngi lay xamal ne tey nga dee de, tey nga torox de, tey nga dajeeg sa borom de, tey mu mbugal la de. Foofa nag Yàlla hebal malaaka, malakal mawti ña koy jàppale, ñi nocc ñu buddi rooxu ga comme ni ku tiim gerte ni mu koy buddee. Mu métti lool ca yaram wa, ndax dee lu jara suuraale la, tiisam dee jar na di ñaan. Dee moo gën a métti fees der boo xam ne borom a ngay dund. Dee moo gën a métti 40 waxambaane yore jaasi di la caw, deewuloo dunduloo. Dee moo gën a métti jël puso di ko jam ci say sofe sofe. Loolu nag moo tax yonent bi sant nañu moom ci boppam tamit danaa ñaanlu Yàlla musal ñu ci tiisam dee. Am na ñoo xam ne nag seen dee day xoyof ci ñoom ba naw baraw nelaw muy gémmantu. Am na ñoo xam ne sax ci nelaw lay far ñëwee leen, duñ ko far sax yëg. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Su ko defee nag ñoom tamit ñu buddi rooxu ga, commencé nag rooxu ga ñu koy mbugal, wan ko nag loos maa am ëllëg ca safara, mu jotaale genn wàll mbugalam nag ci barsaq. Ca lay nekk nag ba barsaq jeex, ñëwal bufta ba mu téye loxoom, téeréem ba ca càmmooyam mbaa wara zahrihi, jéggi siraat, surax dugg safara. Yal na Yàlla musal nu ci. Waaye nag ñi nga xam ne daal dañoo texe ñoom, malaaka dana leen ñëwal. Malaaka nag saxaaba yi daanañ ko gis. Am na ci ñoo xam ne tamit ci nitu Yàlla yi, waliyu Yàlla yi, malaaka dana leen ñëwal, ñuy jàpp ci moom ay secret yu bàyyeekoo ci Yàlla. Comme ni ñi leen yonantu bi di feeñoo yàqasatan laa mën a man, mu jox leen ay secret yoo xam ne ci Yàlla la bàyyeekoo direct. Ñi ko xoote ne gis nañ yonantu bi, kenn xamu ni mu toll. Imaamu Suyuti wax na ne gis na ko, imaamu Xasaali yu gis na ko, maam Xalifa nee na wasaafaha Suyuti inda Qahira bi yadihi yadda nabii tahira. Yonantu bi gisee naag imaamu Suyuti ci Qahira, ñu joxante loxo. Imaamu Junaydu yu gis na yonantu bi, wax na ko ca Bagdaad. Yonantu bi ne ko ŋaal, mu ŋaa, mu ñaan ñetti yoon tafli, ne ko waxal ak nit ñi, mu ne ko xajam laa. Ba mu koy njëkk a wax loolu, mu ne ko waxal ak ñoom. Waaye ba mu ko ñaanalee tafli ca, wax na ak ñoom xam-xam boo xam ne mosuñ koo dégg. Kon yonantu bi ñi koy gis ñu bëree bëree bëri lañ. Ñooñu tamit ñu bëree bëri ñoo xam ne Yàlla teral na leen ñuy gisi malaaka, malaaka di leen bégal ci lu bàyyeekoo ci Yàlla. Moo tax mu ne inna lazina, ndaal ña nga xam ne xaaloo wax nañ ne rabbuna, borom suñu, Allahu mooy Yàlla, summa staqaamoo, topp ñu jub kocc, tatanazzalu, dana wàcc, alayhim ci ñoom, almalaikatu, malaaka yërmande yi, buñ demee bay dee, ne leen allah taxaafoo, bu leen ragal ci li leen féetee kanam, wala taxzanoo, bu leen jàq ci li ngeen baxi gannaaw, wa absiroo, na ngeen bég, bil jannati, ci aljana, allati, aljana ja nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, tuadun, dëxaleef leen ko. Nahnu, ñun Yàlla mi, awliyaukum, ñoo di way méngoo seen, fi la xayaati, ci dundu duniyaa bu jege bi, ñoo leen méngoo woon, ñooy méngoo la ngeen bàyyi gannaaw, wa ñooy leen di méngoo tamit fil axira, ci àllaaxira. Fa àllaaxira jooju dañ leen fa méngoo, dugal leen aljana. Aljana ja nag bu ngeen fa demee, walakum, aji nekk la ñeexal leen, fiyaa, ci aljana, maa lépp loo xam ne tastahi, dana foytu ko, maanaam anfusukum, seen bakkan. Walakum, aji nekk la ñeexal leen, fiyaa, ci aljana, maa taddaxoona, lépp lu ngeen sàkku. Nusulan, muy nganale, nganale guñ préparé goo xam ne min xafuurin, mi ngi bàyyi ko ci jéggalaa kon bi di Yàlla, rahimin, kay borom yërmande. Aaya ja jeex na. Aaya ji tegu ci mi ngi wax ne liggéey yi ñu liggéeyal Yàlla lépp, bi ci ëpp doole, ëpp ci payoor, mooy xoote jëmee ci diine Yàlla ji te doo ca rax dara. Xoote jëmee ci diine Yàlla ji te doo ca gis sa bopp. Xoote jëmee ci diine Yàlla ji te Yàlla rekk tax. Mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi, boobaa ci ëpp doole, moo ci gën a jafe nag. Lu ne nag ma nga ca. Moo tax melokaana yam ca wax ci yonantu bi rekk la dajee. Waaye nag yonantu bi am na ñum ca may, kenn ku ne mu am lum la ca tànk. Xoote jëmee ci Yàlla, xam na ci ñoo xam ne seen xoote jëmee ci Yàlla mooy wéetal Yàlla rek, ci mbiram tawhid la seen xam-xam ak seen xoote yem. Mbiram bokkaale daal ñu ngi koy moytulu ko loon nit ñi, sellal ak jaamu Yàlla ak njaam ak jaamu jëmee ko ci Yàlla, bu ñu ca bokkaale kenn. Ñooñu imaamul Ashari yu mooy seen kilifa ci ñu mujj ñi. Naka noonu am ci ñoo xam ne seen woote jëmee ci Yàlla mooy wàllu jàngale diine Yàlla ji, nuñ koy pratiquer. Lii lañ koy defee, lii boo ko defee mu yàqu, lii bu yàqoo nii lañ koy réparer. Ñooñu nag aimmatul arbaa ñooy seen kilifa: imaamu Malik, imaam Abu Hanifa, imaam Shafii, imaam Ahmad. Am ñoo xam ne seen woote jëmee ci Yàlla mooy rek yëkkati mbooleem kiiraay gu dox ci diggante jaam bi ak boromam, sellal xelam mi ba nga xam ne ay hijaab dana fa dàqu, mu mucc ci xayri yi ak xayriyatu yi. Loola nag ñi koy def mooy mutasawwifiina yi, imaamu Junayd yu mooy seen kilifa, moo rëdd yoon woowa. Am ñoo xam ne tamit dañuy woote jëmee ci Yàlla rek ci xam le ne waxtu wi jot na, mooy noddukat yi. Fu fajar jotee ñi yeewu yeete, tusubaar ñi noddu, tàkkusaan ñi noddu. Yiw rëy rëy la. Yonent bi nee na 7 at sax ku ko noddu, bu yowmal qiyaamee buñ la kon boo dee buñ la suulee suuf du lekk sa jëmm. Waaye nag noddu goo xam ne raxoo ca dara, noddu goo xam ne noddoo di ca yaakaar sarax ya, noddoo ca tamit lay ruus ca jàkka ja, nga di ko dugal sa poos, am loo ca wékk. Te ndax léegi feebar yi dafa bëri suñ jàkka yi, kenn mënut a wax lu ci ne. Lu ci bëri ci jàkka yi entreprise lañ ko soppi, di ko dundee rek, di ko yalwaanee rek. Léeg-léeg nga dégg ñu ne ilimaan jaag maa moom ja xeex nañ ca 1000 francs ya, dóor na ko ca noonu, ñu ngi cay lu ca la ca ne yëpp kenn mënu koo wax sax. Yooyu tax yooyu noddu taxul ñuy wax. Kon bu yonte ne al muazzinuuna Atwalu a'naaqan yawmal qiyaama, lu mel noonu taxut ñuy wax. Lii nag boole yépp, xoote ci noddu, xoote ci yëkkati kiiraay, xoote ci jàngale diine ni ñu koy pratiquer, xoote ci tawxiid, yépp dajee ci yow, ci mennam yonantu bi la dajee sallallahu alayhi wa sallam. Li ci des nag, loola dajee ci moom nag dafa tasaaroo ci ñenn. Foo ca dem ci xootekat rek dafa am ñoo xam ne branche bi lañ gën a màcc, moom lañ man, ñii ci tawxiid, ñii ci wàllu fiq ak ay usulam, ñii ci wàllu maanaam tasawuf, ñii ci beneen wàll wa. Waaye nag yépp dajee ci kenn, ci sayduna Muhammad la dajee. Moo tax ñu ne aaya ji sax ci moom la wàcc. Waaye ba mu dajee ci moom nag yaatoom nga, ndax ne ne allahul mu'ti wa anal qasim, yàllaay joxe maa may séddale, mais nag bari na ñum sédd tamit ci li ko yàlla sédd. Moo tax mu ne wa man ahsanu, amul kenn ku gën a rafet xawlan ci wax, mim man ci képp koo xam ne daa dafa xoote ilallaahi jëm ci yàlla, wa amila mu jëf saalihan jëf ju baax, wa qaala mu ne inni naka man minal muslimina bokk naa ke jullit ña. Kii de ku ko ëpp payoor amul ci yàlla, amul, amul. Waaye lu jafe la, sa wax rafet na, sa pas-pas rafet na, sa comportement rafet na, sa jëf rafet na, waaye xoote jëmee ci yàlla rek te yow amalu saalih amut ca. Moo tax dafa ne mi man daa ila laa lu mu ca teg wa amila saalihan, nga jëf lu baax nag yow may xoote. Waaye di digal nit ñi sangu te yaa gën a tilim, nekk kilifa ak sondeel di niital nit ñi, yaa ngi lakk sa bopp, loola baaxut. Kon loola tamit maanaam yées na. Moo tax nga góorgóorlu ba yàlla jubalee kenn ci yow. Yonentu nee na moo gën àdduna ak lu ci biiram, moo gën sëfi gëléem yuñ sëf or ba gisatoo gëléem ya. Waaye nag nga sàggan bëgg àdduna ak daraja ba yàlla réeralee kenn ci yow, loola bàkkaar ba ca ne kenn xamul ni mu toll ci mbon. Aaye ji tegu ci yàlla ngi ciy jàngal ku bëgg a woote jëmee ci yàlla, melokaan yi ngay war a mel ak nit ki ni mu war a mën a góorgóorloo bay jañee jikko ju bon ci jikko ju baax. Ngay jañee jikko ju bon ci jikko ju baax. Bu nit ki sàgganee ba moyee yàlla ci yow, yow nga góorgóorlu ba toppee yàlla ci moom. Ki sàggan ba moyee yàlla ci yow, xas na la, jëw na la, yàq na sa der bi, yow nga tagg ko, rafetal deram, kon dafa moyee yàlla ci yow, nga moyee ci nga yow nga toppee yàlla ci moom. Kii dafa laa tooñ, moye na yàlla ci yow, yow nga muñ. Kii dafa laa xeeñ loo xam ne sa xàq la, moye na yàlla ci yow, yow nag nga jox ko loo xam ne xàqam la. Kii dafa moye yàlla ci yow, dagg la, yow tamit nga jokk ko. Kon loola mooy la yàlla jàngale ci jikko ju rafet ju nekk, nga fexe koo jañee jikko ju bon. Kooku nag mooy makaarimul axlaaq, lu jafe la nag. Ku ko def ci suñ jamono ji, ñaari kàddu la, benn boo dégg ak boo déggut. Benn bi ngay dégg mooy ku ñàkk fulla, ku bëggu daraa ngi nii, jëmut fenn. Kàddu gi nga déggu na te yàlla di la ko wax mooy ne ku baax a ngi nii, ku muus a ngi nii, ndax alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawti. Moo tax mu ne wala tastawi du xemoo alxasanatu jikko ju rafet, manta xemook wala sayaatu jikko ju bon. Idfa kon na nga jañee billati ci jikko ju bon ja nga xam ne hiya moom, idfa na nga jañee jikko ju bon billati ci jikko ju rafet ja nga xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet. Idfa na nga jañee jikko ju bon billati ci jikko ja nga xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet. Su ma ko defee lu may jural? Mu ne boo ko defee fa ida lazi, fa ida ci mbette lazi ki nga xam ne baynaka aji dox la sa diggante wa baynahu ak digganteem adaawatun ak nooneel, ka annahu daanaka moom waliyun xarit lay doon, xamimun bay aji sopp la. Wa maa yulaqaaha deefu dikkee jikko jooje nag, mooy jañee jikko ju baax ki jikko ju bon, illa lazina lu ña nga xam ne sabaroo muñ nañ. Wa maa yulaqaaha deefu dikkeef jikko jooja te mooy jañee jikko ju baax ki jikko ju bon, illa zu xasin lu dul borom cër, illa zu xasin lu dul borom payoor azimun gu màgg. Ko xam cër ci yàlla rek ko man war a xam pa yàlla dëxal la, war laa jox payoor bu rëy rëy. Ku la dagg nga jokk ko, ku la bañ nga bëgg ko, ku la xeeñ nga jox ko, ku la yàqal nga defaral ko, ku la yéene lu bon yow nga yéene ko lu baax. Koo xam ne buy séddale bu ñëwee ba ci yow teggi la, yow booy séddale njëkkee ca moom. Jikko la yoo xam ne sang ko man, waaye ku dul sang mënuloo lii. Waaye nag léegi toppante rek, tey mu xam ne maa ko gën a soxor de, tey mu xam ne maa ko gën a xañaan de, tey mu xam ne maa ko gën a réew, tey mu xam ne maa ko gën a bon. Li muy jaay lépp tey ma jënd ko, te la muy jaay dara baaxu ci. Xam nga loolu tey pertement la. Kon ñu ne aaya ji ci Abi Sufyaan la wàcci. Jikko ju nekk ju ñàng jëmale na ko ci saxaaba yi ak ci yonantu bi. Ñooña sallallahu alayhi wa sallam ak gaayam yi rek fayee ko jikko ju baax, ne ko li nga xam nga leble, ñun li ñu xam lañ lay fay. Yàlla dem far ba Mu goroxaaleeg yonantu bi, yonantu bi takk doomam. Waaye gis nga ko, mujj na bëgg yonantu bi, mujj na tamit maanaam dugg ci diine ji. Kon nit ku baax ku nekk dafa war a yore jikkooy tàndarma mbaa mu yore jikkooy màngo. Bu xale bu góor bi réeree la ba lebal la xeer, nga ne ko wax nga dëgg, lii nga xam, man dama lay fay màngo booy lekk. Ki la réere tamit fe réere la ba lebal la lonk, maanaam lonk ca paaka dagg la, nga ne ko man tàndarma jooy lekk laa lay fayee. Kon loola moom la Yàlla bëgg, moom la Yàlla santaane. Dëkk ci nag dafa jafe. Léeg-léeg saytaane ruux la, jikkooy aadamiyatu gi ñëw, nga ne kii mënumaa ñàkk a toppanteeg moom, li may jaay danaa ko jënd. Loolu la yàllay wax nag ne léeg-léeg nag bu la saytaane cojjalee ba nga toppante, dellu xaatal rek nga muslu ci Yàlla ci saytaane, xam ne rek moo la ko def loo. Mu jël damir jën ak wéer ko yonantu bi, yonantu bi mucc na ca, waaye namm ci maanaam xeetam wi, ndax moom saytaane mënu koo cojjal, amul ci man, amul ci moom benn cër. Daana wax ne nit ku nekk am nga ñaari àndandoor. Àndandoor bi malaaka la, lu baax la, lu baax la lay digal. Beneen bi nag àndandoor la boo xam ne saytaane la. Saxaaba yi ne ko kenn mucc ci ba ci yow? Mu ne ba ci man, waaye man nag fi ma Yàlla dimbalee, sama saytaane si dafa maa jébbalul. Ñun nag suñ saytaane yi ñoo jébbaluwut, moo tax maanaam coono bi métti. Moo tax mu ne wa imma yansaxannaka, ndeem cojjal na la, nasxun ak cojjal, mi ne saytaane gu bàyyi ko ci saytaane, fastaxis, na nga muslu billaay ci Yàlla, innahu naka moom Yàlla, huwa moom dong, samiu mooy déggaa kon wax yi, alimu mooy xamaa kon jëf yi. Bu la saytaane nag cojjalee ba nga ne ba nga mer ne kii kat mënumaa ñàkk a toppanteeg moom, faw ma wan ko sama diisaayu loxo. Waay waay, na nga xam ne saytaane la nag, na nga dellusiwaat nag nga jéggalu Yàlla, na nga dellusiwaat nag nga muñ. Ndax sëñ Daara Aliou Sakho dafa daan wax ne tooñu njuumte borom neex naa jéggal, waaye tooñi maa tay borom neexut a jéggal. Te timit nit ku jubadi, nekk tiriyan, di lekk xalli jàmbur, nekk ci loo xam ne Yàlla bëgg ko tamit, borom neexut a ànd ak moom ci jikkoom jooja. Ku mel noona nag faw nga xaw a jëflanteeg moom. Xam na nag nit ñoo xam ne dañoo baax a baax a baax ba kenn mënul leen a merloo. Ñoom sax soo leen ni nax sax dañ lay dimbale ci san ci ni nga leen di nax. Dal na sëñ Fàlloog Siise Siise ba dem rek jënd kurus yooyu di tàkk, xam naa 100 rek lay jar sax. Mu jël ko rek, fekk sëñ Fàllu ñëw ne ko ah, lii de kurusu Sayduna Muhammad la, maa xam ne nag maa ko moom, waaye xeeyooxuma ko, yaa ko xeeyoo. Mu ne ko ay wax nga lii tax kay muy tàkk, mi ngi koy dimbale ci nax yi di. Mu ne ko lii tax xanaa koy muy tàkk? Mu ne ko waaw Mbàkke, moo tax muy tàkk, guddeeg bëccëg day tàkk de. Moom loo koy weccee ko? Mu ne ko 10,000. Mu ne loolu koy du ma waxante, ci saasa rek mu yëkkati 10,000 jox ko ko. Waaja dem, ku ñëw rek sëñ Fall ne ko kurus gi nag? Mu ne benn siis siisi de moo ma ko jaay. Lu mu la ko jaayee? 10,000. Nee na nag kurusu yonantu bi la. Bu waxee dëgg de, wax dëgg Yàlla yomb na, bu waxu dëgg nag seer na. Xam na ne waxu dëgg sax, waaye mag ñi dañoo baax, soo leen ni nax dañ lay dimbale ca nax ya. Imaamu Shaafi yu noonu la meloon. Nu nekk gaa yi dàkkee nañ ko ko bëgg koo merloo, waaye du mer. Nu nekk tooñee nañ ko bëgg mu mer. Ba benn bis mu jël ay yére di ko yóbbu ca tailleur ba ne nañ ko ñawal. Gaa yee noonam ya dem ca gannaaw wax tailleur bi ne ko Shaafi yu nee na na nga xatal loxoom ndeyjoor bi te nga yaatal loxoom càmmooy bi. Xam nga loolu du neex a sol. Moo tailleur ba ñëw andi ko, Saafi yu natt ne ko maa ngi lay sant di la gërëm, boo danaa la sax dolli dara. Maa ngi lay sant, da ngaa xam ne jàngkat laa, damay bindee sama loxoom ndeyjoor bi, moo tax nga xatal ko, dootuma wogas wati. Sama loxo càmmooy bi ci laay xenoo téere yi, kon dootuma ko yéegalati, moom mooy wàccee boppam far. Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Imaamu Junayd yu def na ko di julli ji jumaa, benn noonam yéeg ci kaw état sam yooyu rek sotti ko fóotit mi. Mu xool ko ba mu neex ne ko maa ngi lay sant, koo xam ne jëmmam dafa xeeyoo safara nga far sotti ko ndox, dafa lay félicité. Nga xam ne kon nit ñi dañoo baax, ndax ni gaa yu baax yi nag loolu mooy seen jikko. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci ñoom. Moo tax mu ne Yàlla moomu nag di wax ne nañ ko jaamu, mu ñuy wanal ay miracle yu tax ñi war koo jaamu, andi ay dalail falakiya, andi dalail al ardiya, tegtal yi tegtale kennam, te aflaak yi di ko tegtale jant bi, suuf si, jant bi, weer wi, biddiw yeeg lu ci aju, ñi seen xam-xam màtt ci am màcc ci astronomie, ak maanaam miracle yi nga xam ne tamit suuf si moo koy tegtale. Yooyu lay wax, nga xam ne lii moom Yàlla rek ko man, kon moom rek lañ war a jaamu. Moo tax mu ne wa min ayaatihi, tukkee ko na ca kaawteefam ya, allaylu guddi, wa nahaaroog bëccëg, ku ko man, wa samsoog jant bi, wal xamaroog weer wi.
Laa tasjudoo, kon bu leen sujootal, li shamsi ñeel jant bi, wala lil qamari ca kenn ñeel weer yi, ak lu ñu am am puissance. Wasjudoo, sujootal leen laay ñeel Yàlla la fi Yàlla ma nga xam ne xalaqahunna moo leen bind. In kuntum, bu ngeen nekkee, taabudun di jaamu iyaaw ci Yàlla dong. Fa in istakbaroo, bu ñu rëyloo walis nag jaamu Yàlla, fa lazina ña nga xam ne inda rabbika ñu ngi sa borom, yusabbihuna danañu sax di sàbbaal lahoo ñeel Yàlla bi layli ci guddi wa nahaareeg bëccëg, wa hum mbir moomu ñoom de laa yas amuna duñu yokkat mukk ci jaamu Yàlla. Yàlla ne xam nga yéeféer yi ñoom lu am puissance rek ñi jaamu ko, ñi jël nag di ko jaamu, ñi jël safara, ñi jël jant, ñi jël weer, ñi jël biddiw. Yàlla ne bàyyi leen loola di ay ayat, ay miracle la, ngeen dem jaamu ji ki fi indi miracle yi di Yàlla. Def na maanaam tibaaqu salbu ci maanaam laa tasjudu li shamsi ak wasjudu lillahi lazi xalaqahunna. Su boobaa kon nag Yàlla moo indi guddi, xamoo fu mu denc bëccëg, ñu ngi ci bëccëg, xamoo fu guddi nekk. Bu guddi ñëwee doo xam fu mu denc bëccëg. Jéeg-jéeg nga gis jant bi, léeg-léeg mu doo ko gisati, nga gis weer wi. Loola nag ki ko man moom ya mooy kenn, mooy Yàlla, moom dong la ñu war a jaamu. Yàlla nag wéetut ci ñu ko jaamu. Suñu fi féttarloo rëylu ba nga jaamu Yàlla, Yàlla nee na maa ngi ak ay malaaka ñoo leen gën a bëri fuuf. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa, te ñoom kat laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Kon ñàkkuma ku ma jaamu. Jaamu gi ngeen may jaamu, dama leen ni dama bëgg ngeen bénéfice wu ci man rek, waaye digaluma leen ngeen jaamu ma pour ma bénéfice woo leen, soxlawuma leen dara. Li ngeen def mënta yokk dara ci sama nguur gi. Su ngeen fi nekkoon manam mooy ba mel ni Iblis, yéen ñëpp ngeen bon, mënta wàññi dara sama nguur gi. Seen baax gi ak seen jéem a topp ma, ci yéen rek lay dellu, waaye xamul dara lu ci dellu ci Yàlla. Gannaaw bi mu waxee nag miracle yoo xam ne falakiya la, mi ngi wax na miracle suuf. Kon ñu ngi ci noor bi, Yàlla jaa ngi wow koŋ. Tey bu sotti woon ndox mi rek, gaa yi jël seen jiw yi sotti ko ci, 2 fan ñett rek mu tooy xepp. Moom lay wax si nii. Bu ko defee nag gàncax ga génn sax, te xamoo fa mu nekkoon ak Yàlla mi ko saxal. Yàlla moomu saxal gàncax ci suuf. Waaye boo dee ñi suul la ci gàncax gi, ñi suul la ci suuf si, nga nekk gàncax guñ ji. Waaye boo léegi bu Yàlla ne danaa la saxal nga dekk, nga war koo mën a gëm. Moom lay wax nii. Moo taxoo mu ne wa min ayaatihi, aji tukkee koo la ca kaawteefam ya, tukkee ko la ca kaawteefam ya, annaka naka yow tara yaa ngi gis al arda suuf si xaashiatan muy aji waw koŋŋu. Fa ida ansalna, bu ñu wàccee, alayha ci suuf si, alma an ndox te mooy taw, ihtasat mu jungaamu, warabat maanaam warabatan mu funki. Dégg nga, inna la si ndaal buur ba nga xam ne ahyaaha moo dundal suuf soosa gannaaw ba mu deexee, la muhyil mawta way dundal la way dekki ñi, aji dundal la way dekki ñi. Innahu naka moom buur boobu qadirun aji hattan la ala kulli seen ci lépp lëf. Waaye ku fekk suuf su wow ci nga saxal ci gàncax, su nit deexee gaa yi gas pax ma ba mu xóot ji la ci. Waaye bu ne man mi saxal dugub, saxal mboq, saxal gerte ci suuf, danaa la saxal yow néew bii, nga war koo mën a gëm, ndax wan na la ko, wan na la mandarga. Moo tax néew yëpp danañ sax. Buñ demee ba ñëpp dee dugg ci seen biir bàmmeel, doo dégg dara lu yëngatu lu mat 40 at. Fekk wal nañ bufta bi diggante ñaari wala 40 at lay doon, kenn du yëngatu, ñëpp dee nañ. Yàlla bàkku ci diggante bi li ma ne mulkul yawma, kenn du tontu, mu ne al mulkul yawma lillahi waahidil qahaar. Loola nag gannaaw si gi la Yàllay santaane. Foofa nag ñëppay nelaw. Foofa moom mbugalam bàmmeel dañ koy teggi. 40 at yooyu diggante boobu ñëpp ci seen bàmmeel dañuy nelaw. Moo tax ma ne ku bëgg nelaw yu bëri booy boo ko xaar ko ba foofa rek da nga ci doyal. Moo tax sax buñ fa yeggee bañ xeeñu, ñi war a dekki dañuy mer ne man ba'athana min marqadina haza. Waaye ku ñuy xee ci suñ nelawaay yi, suñ nelaw yu neex yi, kan moo ñu ci xee? Foofa mbugalam bàmmeel amum fa diggante 40 at yi. Foofa nag ci diggante bi la Yàllay taw tawam mëniyu mu roosewu ci bàmmeel yi nag, ndax nit ñi ci mëniyu lañ soqee ko woon, ci mëniyu tamit la ñuy jaaraat pour mën a dekkiwaat. Mën ñëpp nag commencé sax génn ci seen bàmmeel yi comme ni pompiteer boo jëmbatoon muy sax, fekk yaa ngi ko def parc ne muy saxee noonu nag nit ñi saxee ko ci seen biir ba. Léeg-léeg nga gis nit ku ne tëll rek maanaam mbëkk kii bi comme ni jaxaar yi def ci seen tëj fël yooya, yéen a ma ko gën a xam. Kon nag inna lazina ndaal ña nga xam ne yulxiduuna dañuy jéngee fi ayatina suñ kaawteef yi, laa yaxfaw na mënuñoo nëbbu alaynaa ki ñun. Gis naa leen tahdiid la. Afa man yulqii ndaal ko, afa man yulqaa ndax koo xam ne def na sànni ko fi naari ca safara, xayrun moo gënam aman wala koo xam ne yaati dina dikk aminan di borom a kóolte yowmal qiyaamati. I'maloo jëf leen maa shi'tum lu leen neex, muy ñaareelu xuppe gi. Innahu naka moom Yàlla basirun aji xam la bi maa taxoon li ngeen def, muy ñetteelu xuppe gi. Yàlla may suñ kilifa nee na yéen ñiy jengee miracle yu rëy yi ma wan leen ci aflaak yi, wan leen ko ci suuf, mu war a nekk tegtal yu ngeen war a mën a tegtaloo ba xam ne man ku wéet laa, ku am kartan laa, ku am sañ-sañ laa.
Ngeen wan gannaaw loola bañ maa gëm, li ngeen di def dara nëbbuwul ma ci. Sa kilifa nag bu ne la li nga da ngaa foog ne li ngay def ci kër gi xaw ma ko, da nga tiit. Ñaareel bi tamit, sa kilifa bu la wooyee ba nga ñëw mu ne defal lu la neex, soo xamee xel da nga jàq. Naka noonu tamit li ngay def yëpp maa ngi koy gis. Yàlla nag xupp ngi ci ñetti xupp yooyu yëpp. Laa yaxfawna alaynaa, li ngeen def dara nëbbuwul ma ci. Waaye tamit i'malu ma shi'tum, lu leen neex def leen. Waaye tamit ñetteel mu ne innahu bima ta'maluna basir, li ngeen def maa ngi ci teg sama bët. Loolu bu la ko sa kilifa waxee war ngaa jàq soo xamee xel. Léegi nag ñiy weddi alquran lay wax, ñi nga xam ne alquran ni mu nekkee miracle, di téere boo xam ne yàgg ak jamono du ko tax a xewi, bëri luñ koy jàng du ko tax a sàppi. Doomu aadama fi dàq xewal, dàq fee xewil, waaye mënuñoo xewil alquran, mënuñoo xewal dara ci kaw alquran. Waaye loo fi gis tey muy système yi fi xew yëpp, yu ci bëri xewi nañ. Boo ko waxee ñu ne bu ko fi waxeeti. Waaye alquran mii 1400 at ak lu teg, tey la gën a xew, tey la gën a saf. Alquran jooju nag ñam safut, ñi bëgg koo xewil bay indi leneen la yàllay wax ak ñoom. Mu ne inna lazina, ndaal ña nga xam ne kafaroo, weddi nañ, bi zikri, ci alquran, lamma jaawahum, ba mu leen dikkalee, wa innahu, naka moom alquran, la kitaabun, téere la, asisun, bu tedd, laa yaatihi, du ko dikkal, albaatilu, neen, min bayna yadayhi, ci kanamam, wala min xalfihi, du caakeen ci gannaawam. Tanzilun, moom daal ak wàccee wàccee la, min hakimin, tukkee ko ci ku xereñe ki di Yàlla, hamidin, ka de kuñ sant ci mbooleem jëfam yi ak meloom yi. Maa yuqaalu deefut, maa yuqaalu deefut waxeef làkka ñeexal la, illa maa qad qiila, lu loo xam ne waxeef na ko, li rusulu, ñeel yonantu ya, min qablika, ña la jiitu woon. Inna rabbaka, naka borom sa, la zu maxfiratin, borom njéggal la, wa zu iqaabin, borom mbugal la, alimin, may borom ak métital. Ci aaya ji ngay déggee alquran, déggee nga ci ñaar. Bi ci njëkk mooy alquran lu ñëw rek dëppoog moom. Yow mi sa xam-xam màcc ci wàllu médecine, nga nekk médecin, nu sa xam-xam gën a xuusee, gën a soree ci xam-xamu médecine rek, nga gën a dëggal alquran. Ndax alquran wax na ca loo xam ne ba mu koy wax booba xam-xam yu bees yi heggagut ci woon, te ba mu ñëwee dëppoo na ak moom. Muri bikaas xam muri bikaay xaw ma lañ koy wax, xam ngeen ne maanaam ab médecin la woon, daan opéré fu ne mu dugg ca. Gannaaw Yàlla ci loola la jaaree tey ba tuub dugg ci lislaam. Kon alquran tabaarakallaahu, Maurice Bucaille ku ne xam na ko fam ca jaar. Naka noonu tamit wàllu science, lu ci ñëw ñi foog ne lu bees la rek dañ koy wax rek, fekk alquran waxoon na ko bu yàgg. Moo tax science bu wéree rek du mën a weddi alquran. Li science trouvé nag ak li science wéral duñ benn. Léeg-léeg science trouvé dara te fekk wérut, bu ñëwee mën naa wuteeg alquran, waaye bu wéree rek du dëpp, du wuteeg alquran mukk. Am na ca téere bu ñuy tuddee al mawsuatu dhahabiya fi ijaasil quran, dana la andil ayat yi nga xam ne dafa lottal tabaarakallaahu ci wàllu science ñi cay xuus, andil la ayat yi lottal ñi seen xam-xam màcc ci wàllu médecine, andil la ñi seen xam-xam màcc ci wàllu wu mën a doon rek. Boo demee téere ba noonu la ko indi, ak ci wàllu arqaam, chiffre, ni ci alquran lottale lu dul moom. Kon mawsuwaatu dhahabiya lañ koy tuddee fii ijaasil quran. Téere la boo xam ne bàyyiwul dara. Ak hadis yonent bi la jël tim par benn ci façon fànn yépp nag, hadis yi nam lottalee nit ña ca loola. Nga xam ne kon alquran téere la boo xam ne téere ya ko féetee kanam munuñ koo folli, kenn weddiwut ko ci. Téere ya ko féetee gannaaw tamit kenn weddiwut ko ci. Kon moom téere la boo xam ne téere ya ko jiitu woon dëggal nañ ko, Tawreet dëggal na ko, Linjiil dëggal na ko, Zabur dëggal na ko. Waaye ba léegi tamit xam-xam yu bees yi ñëw ba bay àdduna bi tukki, ku ci mën a indi lu weddi alquran amut. Li nga wax ba bëggee weddi alquran rek dafa wérut, nga koo trouvé te wéragut, waaye bu wéree rek dëppoog alquran. Sëñ Maodo Touré, yal na Yàlla fayal ñu ko, guddal fanam, moo ñuy jàppale ci téere yooya. Téere buñ soxla mu jàppale ñu ci. Te ndongo daara ku ko may téere, may nga ko lu mu gën a bëgg. Kon sëñ Maodo Touré mu sëñ Hadi Touré, yal na Yàlla yokk fanam. Moo tax mu ne inna lazina, ndaal ña nga xam ne kafaroo, weddi nañ, bi zikri, ci alquran, lamma jaahum, ba mu leen dikkalee, wa innahu, naka moom alquran, la kitaabun, téere la, asisun, bu tedd, laa yaatihi, du ko dikkal, baatilu, neen, min bayna yadayhi, ci kanamam, wala min xalfihi, du caakeen ci gannaawam. Téere bu koy weddi xamut, téere bu ko weddi woon xamut. Tanzilun, ak wàccee wàccee la, min hakimin, tukkee ko ca borom bu xereñe bi, hamidin, ka de kuñ sant ci mboolem jëfam yi. Maa yuqaalu, deful wax, làkka ñeexal la, ilaa maa qad qiila, lu loo xam ne waxeef na ko, li rusulu, ñeel yonantu yi, min qablika, lu la jiitu woon.
Inna rabbaka, naka borom sa, la zu maxfiratin, borom njéggal la, wa zu iqaabin, borom mbugal la, alimin, muy borom ak métital. Kon aaya ji liñ ci déggaatee ci mujj gi mooy ne ñu baax ñëpp liñ leen di wax benn la, ñi bon ñëpp li ñuy wax tamit benn la. Moo tax ñi bon ñi lañ waxoon yonentu Yàlla Isa, wax ko yonentu Yàlla Muusa, wax ko Suayb ak Zakariya ak Saalihu, ñoom lañ moom lañ la wax rek yow yonentu bi. Kon nag ñu baax ñëpp liñ leen di wax benn la, ñi bon ñëpp li ñuy wax tamit benn la. Loolu rek la, loolu la aaya ji bëgg a xamle. Moo tax mu ne maa yuqaalu laka illa ma qad qila min qabli rusuli, benn rek la. Aaya ji ci tegu tamit alquran lay wax. Yàlla dafa xam arab yi, ndax jamono ju nekk Yàlla buy wàccee miracle day seet la gën a tumuranke ci jamono ja rek mu jox leen ko. Ba mu yónni yonentu Yàlla Muusa, mbiram njabar moo xewoon. Yàlla jox ko miracle boo xam ne du wun njabar, waaye ci seen gis-gis ya njabar lañ koy teg, te bu ñëwee dina lottal seen njabarkat yépp. Moo tax mu jox ko xetam wa, bu ko sànnee muy xet, bu ko téyee muy xet, bu ko sànnee muy jaan. Yàlla nag ne ko essayé ko bala ngaa dem ca ñoom. Mu sànni ko muy jaan rek, Moussa daw. Yàlla ne ko Moussa bul daw waay, téye ko. Mu téye xat ko, ndeke jaan neexut a ñeme de, ndax buñ leen a jaan jaa ngi nga daw, njëkkee xoo ko fi de. Yonentu Yàlla Moussa yonentoob lëmm la, waaye ba mu sànnee jaan ja wala mut biran la Yàlla wax, wane na gannaaw, wane daw. Mu téye xat ko nag ba mu nekk yet. Moo tax kon ndeke xam-xam bala nga caa dem di ca jaamaarloo da nga koo war a essayer ba mu wér la. Waaye xam nga ba mu ko sànnee fekkoo da koo sànni woon ca kanam njabarkat ya Firawna andi woon ca bisu Ashura ba mu daw. Kon ñooñu dañu am ndam. Waaye avant mu yegg la ko Yàlla ne ko essayé ko. Léegi nag wóolu na ko ba mu wóor ko péng nag. Moo tax ba mu ko demee ba gaa yi def waa ñi sànneem, yaay njëkk a sànni, mu ne ah kay njëkkee leen, alqu ma antum mulquuna, ndax yéen lëndëm ngeen yore, te lëndëm mooy jiitu leer. Sànni leen seen lëndëm yi, mu indi sama lumière bi. Gaa yi sànni seen lëndëm ya nag, njabar gaa ñëpp commencé tiit, wastarhabuhum wa jaa'u bi sihrin azim. Bañ paree rek Moussa sànni yet wa rek, seen wa commencé wan seen njabar ya benn par benn, wan leen benn par benn, dàqe njabarkat ya. Ba mu ci bàyyi ko dàqe Firawna, Firawna cabinet boppam. Moom ci la bàyyi ko sa jëlee ci tiit goo xam ne bët bu set 40 yoon lay dem toilette. Nga xam ne kon foofu la dëkk daanaka 24 heures nga dem 40 yoon toilette, kooku daanaka fa nga dëkk. Su ko defee kon tamit njabarkat ya tamit gis nga ko, aaya jooju tamit Yàlla jàngal na ci leneen beneen sew-sew, mooy ne xam-xamantu baaxut, loo xam-xam ko ba mu wér péng péng nga door di ko taxawee. Njabarkat yi tamit dañoo xam njabar ba mu wér péng, man ko man goo xam ne ku leen féetee kaw ci njabar amatut. Moo tax ba ñu gisee ku leen lottal ñu ne kii li mu xamee du njabar, bu doon njabar mënuñoo lottal. Foofa rek ñoom lañ jébbaloo ca saasa. Kon manantu baaxut. Xaaji Ibrahima Sakho dafa daan wax ne xam-xam bu néew bala nga xam ne moo bon, nga yore ndox mu néew di sangu. Dema dema dem ndox ma tuuti nga saabu ba pare, saabu kanam nga saabu sa bopp bi, commencé sottee ko ndox ma, ndox ma jeex. Xam nga problème kooku ñàkk a sangu sax moo ko gën. Mu ne xam-xam bu néew noonu la mel. Yàlla nag mu ne su ma wàccee woon alquran léegi nag, kon ñoom njabar lañ xamoon, moo tax mu yëkkati leen miracle boobu jox ko Moussa mu lottal leen. Mu indi tamit yonentu nit yonentu Yàlla Moussa Isa yi, seen xam dafa xam-xamoon ci seen xam-xam dafa màcc ci wàllu médecine. Yonentu Yàlla Isa Yàlla jox ko ci loo xam ne nag médecins yi mosuñ caa yegg na te yegguñ ca ba léegi. Fekk ku dee nga fëgg bàmmeelam ba mu jug dekki, yegguñ ca. Nga fekk tamit ku gumba ba bët ya suulu, bu doon léegi bët bu am tension ëmb na, mu ñëw raay ko mu commencé mu gis carrément. Nga gis koo xamee tamit dafa handicapé ba mënta doxati, tànk bay moo gën a tuuti bële, nga raay ko ca saasa ñaari tànk yi tolloo muy dox. Gaa yi heggaguñ ci. Ah, gaa yi nag xam ne kii li mu yore du mbiram caaxaan. Yonent bi nag bi ko Yàlla yónni, wax moo xewoon, wax ju fasa, bind ay shi'ru ba muallaqaatu sab'a yañ defoon ca Kaaba ga sax, wayu waa jëlee Imrul Qaysi, Nabiga, Talxatu, ñu mel noona. Nga xam ne wax ju foor rek moo xewoon. Yàlla ñëw wàccee ci moom nag wax ju gën a foor wax yépp di alquran. Kenn mënta jàmmaa. Yàlla na moom lay wax ni ne alquran ji su fekkoon ne yonent bi dafa nekk di arab, alquran gi ñëw di olof wala muy séeréer wala muy français, kon ñi mën koo weddi. Waaye ma def mu yonentoob arab, alquran di arab, ngeen bëgg ko weddi, fu ngeen koy teg? Xanaa kay bu weddi jaadu woon ñun sax ñoo war a weddi. Waaye kon ñun buñ gëmee yéen ngeen bëgg a weddi, du sotti. Moom lay wax nii ne walaw jaalnaahu, donte defoon nañ alquran, quraanan mbir muy nekk di alquran ajamiyan bay ko jóg ajam, la qaalu, kon danañ wax ne law laa fusilat, lu taa farañ fànceef ayaatoo aayaam ya. Ah, ndax alquran joo xam ne ajamiyun ko jug ajam la, Wa ak yonantu boo xam ne arabiyun ko jug arab la, mën nañoo ànd. Xul waxal ne huwa moom alquran daal hudan njub la li la ña nga xam ne amanoo gëm nañ, wa shifaawun saafara tamit lazina amanoo, wala si na nga xam ne laa yu'minuuna ñoom duñ gëm, fii aadaanihim aji nekk la seen nopp ya waqarun ak diis, wa huwa moom alquran amman gumba la alayhim ci ñoom seen bët ya dafa gumba du ko mën a gis. Ulaayika yooya gaay yu naa daw na def na xoo leen min makaanin ci place baidin bu sori, istiaara la. Nit ku sori yow nga sori di ko xoo du la dégg. Mu ne nag alquran tamit noonu la mel ci ñoom, dafa sori fa mu nekk, dafa sori lool te ñoom ñu suufe lool, kon mënuñ koo dégg. Boo nekkoon fii di xoo koo xamee ne ni ma nga croisement jam ñaajo, fu mu lay déggee? Mu ne alquran nag fii la nekk tey, ñoom ña nga jam ñaajo wala sax ña nga Màkka, mënuñoo dégg sa kàddu gi. Noonu la mel. Kon mu ne alquran ji di arab, yonentu bi di arab, war ngeen ko mën a gëm. Su fekkoon ne alquran dafa ñëw di langoo ajam, yéen yonentu bi di arab, ngeen mën a am lu ngeen cay wax. Waaye nag ñaar yi benn amu ci, kon dafa war a tax ngeen war koo gëm. Léegi nag mu ne ko nag muñal, maa ngi lay defal nii ma wàccee alquran ci yow, gaa yi weddi ko, ni laa wàccee woon Tawret ci Moussa, gaa yi weddi ko rek. Ñi ñuy weddi ñëpp benn lañ, ñi leen di weddi yëpp tamit benn lañ. Wala qad aataynaa, wallaahi sa dëgg-dëgg joxoon nañ Moussa alkitaaba téere ba di Tawreet, faxtulifa huuteef na fiihi ca moom, walaw laa kalimatun bu taxutoo nag kàddu sabaqat boobu jiitu na min rabbika bàyyi ko sa borom, la qudiya li ko noon xatteef baynahum seen diggante léegi ma xalak leen. Waaye nag àllaaxira laa leen door a xarak. Wa innahum naka ñoom daal la fii sàkkin aji nekk lañ ci sikk muribin bay aji tàbbal sikk fi minhu ca alquran. Waaye nañ xam ne man amila ku jëf saalihan jëf ju baax fa payooru jëfam nga li nafsi ñeel na bakkanam. Wa man képp koo xam ne asaa ñaawal na fa mbugal maanaam lor ak ñaawalam ga alayha dal na ca bakkanam. Wa maa rabbuka déet borom sa bi xalaamin ji borom ak tooñ lil abidi ñeel jaamam yi, yàlla du tooñ kenn. Kon aaya jàngoog duwut sa téere bi lañ fi mujj, lañ fi njëkk a weddi. Weddi woon nañ Tawreet, weddi Sabuur, weddi linjiil ak téere ya ko jiitu woon. Kon buñ la weddee muñal ma ta nga xam ne su taxutoo nag fekkoon ne damaa nekkoon kuy wàccee mbugal ci sa xeet wi na ma ko doon defee ca xeet ya leen jiitu woon, la qudiya kon baynahum, waaye dama leen di xaaree àllaaxira. Ndax kat bu wàccee woon mbugal Màkka lay wàcc mbaa Madina, te su boobaa day gent comme ni place niti Samuuda yi ak niti Aad ña mel. Te yàlla bëggul Màkka gent mukk, bëggul Madinatu Munawwara gent mukk, ndax xoli jullit ñu bëri dafa nekk foofa. Te maamam Ibrahima dafa ñaanoon bëggutoon mu gent, waxoon na tamit yàlla nga def xolu jullit ñi lenn ki jullit ñi sopp jëm ci Màkka. Te kon bu loolu amoon rek lii dootul amati. Afidatu naas tahwi ilayhim, yow yàlla nga def seen xol yi. Ñu ne mu ne woon afidatan mina naasi la wax, waaye bu doon afidatan naasi sax ñëpp ñëpp xaji Màkka. Lu nit ñàkk-ñàkk wërsëg, lu nit gàtt-gàtt fan da nga dem Màkka. Waaye dafa ne afidatan mina naasi, minam tab'id la. Kon afidatan mina naasi lenn ci nit ñi, waaye duhul ñëpp. Moo tax nit ñi luñ bëri bëri wërsëg ñëpp mënuñoo dem Màkka. Ñu yàlla dogal rek, ñu yàlla xoo rek ñooy dem. Bëri le taxut a dem, néew le tëreexut a dem. Léegi nga gis ko xamul dara te taxut dem na Màkka. Léeg-léeg nga gis ko xam ay milliards ta mënta dem Màkka. Xoote bi yàlla rek la. Ilayhi ci yàlla dong la jëm yu ngay wax ba dégg nga. Kon ilayhi yu raddu mi ngi jàngale mbiram bis penci. Bis penci maanaam kañ la, yàllaa ko xam. Yàlla rek moo xam bis penci kañ la ak nan la fan la. Waaye ah kay nag yonentu afaa muy génn àdduna yàlla yëral na ko xam-xam yi way njëkk ak way mujj, te loola bis penc ci la bokk. Waaye bam ko ko xamalee tamit nag dafa ko sant ne ko bu ko xamal kenn. Looloo tax nag yàlla mooy ki ko xam. Bi ko Jibril ñëwee di ko ko laaj, ci ni ngeen ko xamee ci xadiis Sayyidina Omar bu siiw booba, dafa ñëw dafa ne ko ki nga koy laaj ëppul ci xam-xam ki nga ko ki ko koy laaj. Mu jox ko ci nag ay mandarga yu bari na ngeen ko xamee. Yuraddu def na delloo ilayhi jëm ci yàlla dong ilmu saati xam-xamu bis penci, yàlla rek ko xam. Wa ma taxruju du génn min samaratin ci meññant min akmaamiha tukkee ko ca kàmbootam ya. Wa ma taxmilu du ëmb min unsan ci jigéen wala tadoo du sippi illa bi ilmi ndara ci xam-xamab yàlla. Ñu dellu ci ñett yépp. Wa yawma yunaadihim fàttalikul bis bañ leen di xoo ne ay na surakaayi ana ña ngeen ma doon bokkaaleeg. Xaaloo ñoom ñëpp ni ne ko azan naaka xamal nañ la ne maa min naa nekkut ci ñun min shahidin kenn kuy seede ne dana la bokkaale. Wa dalla sànku na anhu walis leen maa kaanu lañ nekkoon yad'uuna di ko jaamu min qablu ca àdduna. Wa zannoo hóolu nañ ne maa lahum déet di leen ñeexal min maxiisin ci benn njuuyuwaay fu ñuy rëccee xamut. Yàlla ne laa yes amudu yokkat al insaanu xéeféer min du'aayil xayri ci ñaan wér-gi-yaram ak alal. Waaye wa in masahu bu ko jotee asharu ñàkk wala feebar fa ya'uusu naagoo kon la ci yërmande yàlla yi, xanootu naagoo kon la tamit ci ñàkk nangu ñaanam ga. Wala yéen asax naaw su fekkee mosal nañ ko moom xéeféer bi rahmatan wér-gi-yaram.
Rahmatan xéewal mi naagu baxee ko ci ñun min ba'di dara gannaaw loru masathu góog jot na ko la yaqul dana wax ne haada lii ñeexal na ma dama koo mérito wa ma azunu njortuhuma sax saata bis penci qaayimatan muy aji taxaw. Waaye sax wala in ruji'tu su fekkee delloof na ma ci nattale bu àllaaxira amoon bañ yóbbu ma ilaa rabbi sama borom inna lii aji nekk la ñeexal ma xindahu fa moom lal husna aljaana, aljaana kon laay xam bu aljaana xamoon tamit aljaana laay dem. Yàlla ne fa la nabbi anna danañu solo lazina ñi nga xam ne kafaroo wedd nañ bi maa amilu lañ doon jëf wala nuziqannahu wallaay danañu mosal leen min azabin ci mbugal xaliisin moo xam ne mu tiis la te mooy safara. Dégg nga kon yàlla ngoog ni mu wax loolu leer na. Xéeféer moom su amee xéewal bew bu ñàkkee saalik te loolu tamit bari na jullit ñu xàbbu jikko jooya. Am na ñoo xam ne buñ xasee xam million kenn dootu leen xilifati waaye bala nga leen a mën a xilif rek ñi ñàkk. Waaye moo tax kon nag loolu la mel ñi mottali saar wi. Moo tax mu ne wala in azaqnaahu su fekkee mosal nañ ko rahmatan wér-gi-yaram mi naagu bàyyi ko ki ñun min baadi dara gannaaw ak lor masadhu goog jot na ko la yaqul dana wax loolu ne haza lii ñeexal na ma lii daal dafa maa ñeexal loolu lay wax. Wa ma azunu njortuhuma saata bis penci qaayimatan muy aji taxaw wala sax bu amoon wala in ruji'tu su fekkee delloof na ma ilaa rabbi jëm sama borom inna lii aji nekk la ñeexal ma xindahu fa moom lal xusnaa aljana fa la nu nabbi an danañu solo la si na ñi nga xam ne kafaroo wét nañ maa amilu lañ doon jëf wala nuziqannahum danañu mosal leen min azabin ci mbugal xaliisin moo xam ne mu xiis la. Waaye wa ida an'amna su fekkee dañoo xewee alal insaani ci xéeféer bi arada mu dëddu wana amu leem bi jaani bi ci wàllam ngir ak rëylu wa ida masahu bu ko jotee asharu ñàkk wala feebar fa zu du'aahin borom ak ñaan la aridin gu bëri. Xaa qul waxal yow yonentu bi ne araaytum solo leen ma in kaana bu nekkee moom alquran min hindi lay bàyyi ko ci yàlla su ma kafartu topp ngeen weddi bi ca moom man ana kan addalu moo gën a sànku mi man ci nga xam ne huwa moom fii shiqaaqi nekk na ca wuutee baidan gu sori dëgg te mooy yéen. Lu ci mën ne xam nag sa nurihim danañu wan leen ayatina suñ kaawteef yi fil afaaqi ci gox yi wa fi anfusihim ak seen bopp. Di ko defee hatta yatabayyana ba biir lahum ñeel ne annahu naka moom alquran alxaq mooy dëgg gi sax ca yàlla. Awalam yëkk fi ndax doyul leen bi rabbika sa borom ni annahu naka moom shahidun aji seede la ala kulli seen ci lépp lëf. Allah waawee innahum naka ñoom fii miriti ñu ngi ci werante min liqaay rabbihim ci degee seen borom. Allah waawee dégg nga innahu naka moom yàlla muhiitun aji peeg la bi kulli seen ci lépp lëf. Teg leen foofu seen baaraam. Kon aayaat yi li muy jàngale rek xéeféer su ma ko joxee xéewal mu bew su ma ko tegee nattu mu saalik. Lii rek mooy dunde xéeféer. Yéen nag danaa leen wan sama ñaari miracle, ñaari miracle la yii ci gox yi la ne yii ci seen bopp. Bu ñu waxee afaaq rek mooy la ko dalee arash ba taxta sara. Lii nga mën koo gis lii mënoo koo gis. La nga ca mën a gis man caa tegtaloo na yàlla kenn la kenn xamul ni mu toll. Wa fii anfusi mooy li nga yëg ci sa bopp te mënoo koo gis. Fi nga formé woo bàyyee ko ci toqantal ma niyu lumbu suux aw maanaam ñi wal rooxu nga dem ba génn ci sa logement nekk dir dang jàngaraam ak dox ba nekk ponkal mën a lekk mën a wax. Loola lépp wa fii anfusihim ci la bokk. Yooyu yëpp ay miracle la yoo xam ne boo ca tegtaloo da nga xam ne yàlla kenn la. Yàlla nag ñaar yi ngay mën a jaar xelaat ci sa bopp mbaa nga xelaat ci li nga xam ne tamit def na ko nga mën caa teg sa bët. Su boobaa mën nga caa tegtaloo ba xam ne yàlla rek moom lañ war a jaam moom rek lañ war a topp. Kon ngi teg foofu suñ baaraam ba yàlla indi si waat ñu fi ci kartanal yàlla. Lépp lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suratu Fusilat.